Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd geeg bàyyi xel geeg Solution Info.
Ci Dakar ak li ko wër.
Di gërëm Baye Assane Mesre, di leen wax ngeen di gën di wéy di abonné fii ci seen compte YouTube bu Solution Info. Asalaamualeykum mbokk yi, dellu si waat nañ fi beneen yoon gannaaw bi ñu leen ñaanalee kenn ku ci nekk fa nga war a gàmmo ji, ñu ñaanal la Yàlla nga gàmmu ji ci jàmm, dellu si ci jàmm. Tey ñu fas yéene ñëw ca la xewoon fële ca Masalikul Jinaan, ñu gën caa ràññee Mamor Mbaye ak sëriñ bi Dolli. Am na nag ay xëccoo yu fa mujjee am ba lenn ci Sénégalais yi naan àqu gouvernement bi nga xam ni yoroon na glace gu bari dem fële ca Touba ngir sotti ci mbiri ndox, gaa ñi bañ ñi duñ ko seral. Am na ñu wax ni àq jooju moo leen dal ba sax dañ doon mujjee xuloo ca seen biir, ku ci nekk naan wax nga bàyyil sa morom mu wax.
Cey Sénégal.
Mamor Mbaye ne fa ces ñaari aaya alquran, ñaari aaya alquran, benn baa nga ca Baqara, benn baa nga ca Safi. Mamor Mbaye jàng na aaya alquran ja tekki ko. Ah, lu mu doon doyee aaya yooyu? Nee nañu daf doon tontu Cheikh Bara Ndiaye.
La vérité.
Dinañ ci ñëw. Am Sénégal yu ni Mamor Mbaye nekkee xamul dara ci alxuraan ji, ndax ñaari aaya yépp daf koy yàq ba jeexal. Ah way, dinañ ci dikk. Mu ni casati xasida ak Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Am Sénégalais yu ni Mamor Mbaye nekkee xamul dara ci xasida yi. Ah bon? Ah, nee nañu daf koo yàq de. Defe naa Sénégalais yi dañoo juum nag, ndax ku xam Mamor Mbaye xam ni dafa mokkal xasida yi ba di ko naan. Alxuraan ji moom day waxtaan ba ñu jox ko kaamilu alxuraan mu téye. Waaye daal ngeen bàyyi xel ni Mamor Mbaye xaafizul xuraan la, te noonu la maîtriser xasida yi nag. Ñoom sax tontu nañu Sénégalais yi nga xam ni dañ doon wax naan ñii dañuy politique, tontu nañ leen de. Yow la ñuy déglu, Sëriñ Mamor Mbaye.
Sëriñ Touba moo wax ne adduru wa naf mina rahmaani.
Sëñ Touba Xaadim Rasul moo wax loolu, lu mu ci teg?
Laysa mina bidaani wa soodaan. Sëñ Touba nee na.
Lan la Sëñ Touba Seexul Xaadim wax?
Njariñ ak lor du jóge ci ku weex te du jóge ci ku ñuul.
Dëgg la.
Ci Yàlla buur bi rek lay jóge.
Président Macky Sall mi fi jógee.
Président Macky Sall mi fi jóge. Sëñ Maodo ngi nii.
Mooy sëñ Modou Bara Dolly Mbacké.
Lii lañ doog a bokk maa ngi moom tey.
D'accord, muy Cheikh Abdou Bara Dolly mi nga xam ni yéen a bokkoon xeex bi. Moom lan la woon ci Macky Sall?
Da ko doon jàppale.
Ah.
Da ko doon jàppale.
Sëñ Modou mii da daan jàppale Macky Sall.
Da ko doon jàppale.
D'accord Mamor Mbaye, mais yow mii nee nañu mës nga votel Macky Sall.
Man musuma voteel Macky Sall.
Ah oui.
Musuma voteel Macky Sall.
Ah, kon gars yi yéen gars yi kon yéen tooñ ngeen de.
Man musuma voteel Macky Sall.
Non, kon gars yi bay boo il faut ñu jéggalu Mamor Mbaye.
Man musuma voteel Macky Sall.
Ok, mais loolu est-ce que doy na Mamor yow mii?
Bu amee Yàlla ma gisanteeg sëñ Touba.
Ah.
Bu amee Yàlla ma gisanteeg sëñ Touba.
Dëgg la si kuur.
Ah, yow ku la laaj yow?
Dëgg la si kuur.
Waaw, man léegi man dama laa laajul, Mamor laay waxal.
Dëgg la si kuur.
Yow toogal ne rek, bàyyi ñu àggal suñu waxtaan. Même bu dëggoog bu sikkuwul yëpp, yow sa yoon néew ci. Mamor.
Dégg nañ ci lu ne.
Bii dégg ngeen ci lu ne.
Dégg nañ ci lu ne.
D'accord Mamor Mbaye, xaaral tuuti, sëñ bi doo léegi dem de.
Waaw, non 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 non, mais sëñ bi.
Nan dem ci
sëriñ bi, xamal la damay résumé.
Mamor waxal ak moom, day dem de.
En kay, parce que ñii ñu tere lii waa état la.
Ci jamono jii nag Mamor Mbaye ak sëñ bi dolli ñi organisé woon mbir yi nekkoon ca kanam, ñoo nekkoon di discuter nii.
Ñi en kay, parce que ñii ñu tere lii waa état la. Nañ ñu waxam sëriñ bi, li may wax, li may wax, li may wax. Ma ñëw ci président bi fi nekk.
Ah Mamor, looy wut ci président bi fi nekk te waxoo kii ba pare?
Président bi fi ne.
Waaw.
Barke Cheikh Ahmad Bamba, keroog bi mu raamalee sëñ Saliou, sëñ Mountakha. Man laa ko def sama xol.
Ah d'accord.
Man uma problème.
Amoo problème.
Ñun du ay politiciens.
Ah.
Ñun du ay politiciens.
Mu ni?
Ñun du ay politiciens.
Sanjogu Mbeng, dégg nga?
Ñun du ay politiciens.
Baye Assane Mesere, dégg nga?
Ñun du ay politiciens.
Yéen waa réew mi kon dégg ngeen. Waa d'accord, mais Mamor, sëñ baa ngay demaat de.
Taxawal sëñ bi, sëñ Modou, sëñ Modou.
Waaw.
Lii mënuñu koo liggéey ba fii di résumé. Yow nga wax li lañ wax te doo bàyyi keneen mu wax li ko ñor. Yow dama laa jox respect depuis.
Waaye dama ne sëñ Touba.
Non non, wa du question, mais addina lañ ne. Non non, wa du question, mais addina lañ ne. Keroog bi mu ñëwee sumi ay dàll.
D'accord Mamor Mbaye, digganteem ak sëriñ bi dolli mujj naa jaxasoo ba sëriñ ba buude dem. Waa léegi ñëwal kon, ñu ngi lay déglu.
Président bi fi ne, keroog bi mu ñëwee sumi ay dàllam.
Waaw d'accord, loolu waxoon nga ko sànq Mamor Mbaye.
Haataaniyal xanaanu.
Aha, déglu leen, Mamor commencé na ci xasida ya. Déglu leen, Mamor commencé na ci xasida ya.
Min kay di man ala wa saara kanaaru xilli lil bahri maa yomba. Man maa dem ba un forêt verte fa mu taxawoon naan raditu ani baaxi wa an xayri xalqihi wa fii matxihi jawastu kaaban wa asan.
Déggal lii rek.
Maa dem fa mu bind rum naa sukuuri lesi min kaafi mag nooni. Min kaafi mag nooni.
Mu ne?
Min kaafi mag nooni.
Bil.
Min kaafi mag nooni.
Bil lal?
Min kaafi mag nooni.
Mamor, bil kaafi wan nuuni.
Min kaafi mag nooni.
Du man nuuni de, wan nuuni.
Min kaafi mag nooni.
Wan nuuni.
Mag nooni.
Mamor dafa am sadda. Waaw, liif laam gi nuun gi dafa am sadda, kon wan nuuni ngay wax. Da ngay mel ni kuy wax ñaari nuun te wan benn bi muy wan nuuni.
Min kaafi mag nooni.
Mamor du man nuuni, wan nuuni la.
Min kaafi mag nooni.
Déggal lii rek, waa ñu dem.
Boo demee Gabon, boo dellu see doo wax dara sëñ Tuubaa.
Dëgg la mbaay.
Eh.
Dëgg la mbaay.
Tey ma bàkk la yaaram bi yàgg ngaa daan.
Ah, da nga ni fa tegg xasida gi jël wolofal ba tey.
Mën na nekk ñu dem.
Tey ma bàkk la yaaram bi yàgg ngaa daan. Ma Samba wa Sidi Gaawaan.
Ak kan?
Bàyyi Basiru ak Baara wa Abdourahman.
Ak kan?
Maymuna ak Fatija. Maymuna ak Fatija.
Mamor, bul jooy nag yow.
Maymuna ak Fatija.
Ak kan?
Waa Abdourahman.
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Ak kan, Mamor, ak jooy yi?
Waa Abdourahman. Sëñ Tuubaa góor.
Sëñ Tuubaa lay waxal.
Ahmadou Khadim du morom.
Mamor daanu na nag. D'accord, Mamor yëkkati kàddu ba daanu jël ca saasa rek. Mamor mel ni génn na ca jël ba këfaat micro yi.
Taxawal, ma am leneen lu ma bëgg a wax.
Ah, da ngaa am leneen loo bëgg a wax?
Ma am leneen lu ma bëgg a wax.
Déet Mamor, daanu nga jël ba pare, bàyyi ma ma yeggale.
Waaw, bu ma eggalee nga wax.
Ah déet, non, léegi nag comme daanu nga jël, may ma ma wax.
Bu ma eggalee nga wax, bu ma eggalee nga wax.
Waa d'accord naa, léegi ñu dem.
Waaw, bu ma àggalee nga wax.
Waa d'accord naa Mamor, léegi loo bëgg a wax?
Alxuraan bi dafa ni.
Eh, Mamor nee na cas alxuraan bi nag.
Yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ta.
Waa Mamor, sa tëgg yi nga dugal ci alxuraan moom fu mu jógee? D'accord, ñu dem.
Ala tijaarati tunjikum.
Du ala tun jikum de.
Ala tijaarati tunjikum.
Mamor, ala tijaaratin.
Ala tijaarati tunjikum.
Du ala tijaarati de, ala tijaaratin.
Ala tijaarati tunjikum.
D'accord, ba léegi ñu dem.
Min azabin amin.
Min lan?
Min azabin amin atuminu billahi wali rasuli.
Min azabin alimin, du aminin de.
Min azabin amin.
Alimin.
Amin atuminu billahi.
Waa d'accord, ba léegi ñu dem.
Tuminu billahi wali.
Mu ne?
Tuminu. Tuminu.
Non.
Tuminu.
Du tuminu de.
Tuminu.
Tuuminuuna.
Tuminu.
Tuuminuuna.
Tuminu billahi wali rasuli.
Mamor, xaaral bala nga àgg ci billaahi wa rasuli. Tuuminuuna.
Tuminu billahi wali rasuli.
Billaahi wa rasulihi.
Tuminu billahi wali rasuli.
Déedéet.
Tuminu billahi wali rasuli.
Te du wali rasuli sax, da nga naan tuuminuuna billaahi wa rasulihi.
Tuminu billahi wali rasuli.
Déedéet, wali rasuli amul. Wa rasulihi, wa rasulihi.
Tuminu billahi wali rasuli. Tuminu billahi wali rasuli.
Waa d'accord, ba léegi àggaleel aaya bi, Mamor Mbaye.
Wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum saalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Amaan na aaya bu ne ca Baqara, xam nga lu mu wax?
Ah d'accord, da ngay jëlaat beneen aaya, mais bala ñoo continuer ci aaya boobu, aaya bi nga xam ni moom la Mamor Mbaye doon wax muy yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijarati tunjikum min azabin alimin tuuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuuna. Aaya bii de la Mamor Mbaye doon bëgg a wax. Jërëjëf Mbaye.
Amaan na aaya bu ne ca Baqara, xam nga lu mu wax?
Ah, jëlaat nga beneen aaya arke rasulaay. No Mamor ndaanaan la kullu fadrin. Waa ñu dem.
Amaan na aaya bu ne ca Baqara, xam nga lu mu wax?
Lan la wax?
Yaa ayyuhan naasu.
Waaw.
Yaa ayyuhan naasu.
Waaw, yaa ayyuhan naas, waaw.
Ñi gëm la wax.
Ah.
Ñi gëm la wax.
Mamor, fii Yàlla nit ñi la waxal de. Yow lu tax nga bëgg a tàqale nit ñi gëm képp la Yàlla di waxal? Yaa ayyuhal lazina amanu gële, yéen ñi gëm, mais fii yaa ayyuhan naasu la wax, yéen nit ñi. Nit ñi nga bëgg nit ñi gëm. Ah Mamor, yow mii.
Ñi gëm la wax.
Ah mais naasu nga wax kay, yow lu aaya bi déparé?
Yaa ayyuhan naasu.
Ah waaw, léegi mooy yéen nit ñi.
Ñi gëm la wax.
Mamor, yow néewoo yaa ayyuhan naasu.
Yaa ayyuhan naasu.
Waaw, léegi loolu kay mooy yéen nit ñi.
Ñi gëm la wax.
Ah, ñi gëm la wax. Ah d'accord, léegi ba tey man du ma ndax loolu dañuy tardé rek. Léegi lu mu ci teg?
Ubudu rabbakum allazi xalaqakum.
Wallaay ndeysaan.
Wallazina min xablikum laxalakum tattaqun.
Déggal lii rek, nga ne lu Yàlla wax?
Wallazina min xablikum laxalakum tattaqun.
Nga ne mu dani wallazina.
Wallazina min xablikum laxalakum tattaqun.
Laxala.
Laxalakum tattaqun.
Déggal lii.
Kum laxalakum tattaqun.
Laxallakum.
Laxalakum tattaqun.
Mamor, du laxallakum de, laxallakum.
Laxalakum tattaqun.
Waa baax na, ñu dem mu teg ca leen.
Allazi jaxala lakum arda fil asana wa sama. Allazi jaxala lakum arda fil asana wa Fil asana wa sama.
Arda. Arda laa, arda lu ci teg?
Fil asana wa sama.
Allazi jaxala lakumul arda, nga ni lu ci tegee?
Fil asana wa sama.
Non, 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 non.
Fil asana wa sama.
Non.
Fil asana wa sama.
Mamor, yow lii fan la ne?
Fil asana wa sama.
Allazi jaala lakumul arda firaasan wa samaa binaan moo ci tegee.
Fil asana wa sama binaan.
Waaw, léegi firaasan gii lu tax nga tëb ko fi ba pare dem jëli ji leneen? Acca ñu dem.
Fil asana wa sama binaan wan sala mina samaraay risqan.
Binaan.
Binaan wan sala mina samaraay risqan.
Non.
Binaan wan sala mina samaraay risqan.
Wa anzala.
Binaan wan sala mina samaraay risqan.
Déedéet.
Binaan wan sala mina samaraay risqan.
Mamor, da ngaa tëb ñetti baat. Bi nga waxee wa anzala, da ngaa tëb mina samaa'i maa an fa axraja bihi mina samaraati ñëw. Du mina samaraa'i de, mina samaraati.
Binaan wan sala mina samaraay risqan.
Déedéet.
Binaan wan sala mina samaraay risqan.
Léegi ñu dem.
Fala taj'alu llaahi anda.
Ñu dem.
Fala taj'alu llaahi andaadun wa antum ta'lamuun.
Mu ne?
Fala taj'alu llaahi andaadun wa antum ta'lamuun.
Mu ne?
Fala taj'alu llaahi andaadun wa antum ta'lamuun.
Mu ne?
Fala taj'alu llaahi andaadun wa antum ta'lamuun.
Léegi risqan lakum gii da nga ko fi bàyyi.
Fala taj'alu llaahi andaadun wa antum ta'lamuun.
Bi nga ne binaan wa anzala mina samaa'i maan fa axraja bihi mina samaraati risqan lakum, da nga ko fi bàyyi.
Fala taj'alu llaahi andaadun wa antum ta'lamuun. Fala taj'alu llaahi andaadun wa antum ta'lamuun.
Maam moo risqan lakum gii ci la bokk.
Fala taj'alu llaahi andaadun wa antum ta'lamuun.
Waa d'accord ba tey, mais baat Bii ngay répété du falaa tajaa an de.
Falaa tajaa an laahi andaadum.
Du falaa tajaa an de. Falaa tajxalu lillahi andaadan.
Falaa tajaa an laahi andaadum wa antum taxlamuun.
Falaa tajxalu lillahi andaadan.
Falaa tajaa an laahi andaadum wa antum taxlamuun.
D'accord, Maam Mor Mbaye. Waaw, d'accord, Maam Mor. Léegi lii nii nga wax ak téere bii nga tiimoon nii di jàng nii ak téere bi nga tiimoon di jàng lii, fu téere bii fu mu jógee, ku ko bind?
Téere bi damay waxtaan Sëñ Tuubaa ci safar gi ci boo maraîcher.
Waaw, boo maraîcher bi ci Pikine.
Nit riir daanu jox ma ko àddiya, kon lew na ma.
Doomu sax.
Maa waxtaan ci Sëñ Tuubaa ba am ko.
Dëgg la. Waa Maam Mor, lu tax nga génne téere bii nga xam ne xaw ma ndax yaa mokkalul aaya bi wala téere bi ngay jàng nii la mel? Léegi yow lu tax nga génne téere bi?
Ki tax ma génne ko mooy ku ma sosol.
Kan moo la sosal?
Te nag alxuraan day àtte.
Waa, d'accord naa loolu, mais kan moo la sosal?
Baara Ndiaye.
Baara?
Baara Ndiaye moo wax ne.
Lan la wax?
Dama koo woo. Doon ko wax ci kenn. Ma bëgg téere bi àtte ma.
Téere bii ak aaya bii moo leen di àtte.
Bu fekkee li mu wax am na. Yàlla na ma téere bi alak.
Bu dee téere bii di la alag de, li ci nekk mooy lii nga doon liir, ndax lii nga liir fii moom wax dëgg Yàlla du alxuraan.
Yàlla na ma téere bi alak. Bu fekkee mës naa koo woo.
Léegi lan ngay tëjee?
Waaye dama ne bu fekkee mës naa koo woo wax ko mbirum Omar Diagne. Téere sunu borom bii. Yàllaa ko bind te du caaxaan.
Waaw.
Yàlla na ma alak. Yàlla na ma alak.
D'accord, mbokk yi, lii la ñu indi woon tey jii, dalal Mamor Mbaye. Dégg ngeen liñ fi waxtaanee. Mamor Mbaye nag suñu xarit la, suñu waay la, suñu doomu ndey la, suñu kol crazy la. Xam naa ni lii mu doon jàng nii nit a ko trompé rek bind ko jox ko ko, waaye lii moom Mamor Mbaye tiimu ko, ndax Mamor ku mokkal alxuraan la, ku am xam alxuraan la, ku xam xasida yi. Moo tax ñu ni Mamor Mbaye yoonu géej gi tàmbale ci sëñ bi. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm baax, di leen sant, di gërëm Baye Assane Mesre, di leen jox weneen yoon ci weneen waxtaan.